Ko ak wér. Di nuyu it tey ziyaara bu baax sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mourtada Jaxate, di xalifab Serigne Yéri, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu it sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne moo toog ci jotaay bi teewal ko fi ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la fi bokkal nekk. Di nuyu it sunu kilifa yi ci des yépp, waa Njaxate bàyyiwuñ kenn, ci tuddee sëñ Moustapha ak sëñ Amar, day mel ni ñépp a ngi ci biir, ak sëñ Bay doy xasida mi nga xam ne moo doon yëkkati, ak mag ñi ci des bàyyiwuñ kenn. Ni ko sëñ Modou waxee rek, dugal nañ sunu nuyoo ci ab nuyoom. Di nuyu docteur Mame Balla mi nga xam ne moo jiite kuréel gii di Xidmatul Xadim. Xam ne Xidmatul Xadim li muy firi mooy liggéeykatu